Sa téléphone dafay tàng, sa connexion di yéex foo toll, nga bëgg wifi bu puissant, fooy dem di ko yóbbaale. Lii mooy wifi portable 4G plus. Moo xam yaa ngi fi ngay liggéeyee, seen kër wala école, wala ngay voyager, ordinateur wala télévision, lépp da ciy connecté wu. Plus de 10 personnes mën nañ see connecté wu en même temps. Da nga koy chargé ba mu fees, nga débranché, dugal ci sa poche. Le prix, c'est à 15 000 francs au lieu de 18 000. Wooteel gaaw ci 78 857 38 13 pour passer sa commande.
Laa ilaaha illallaah.
Lii mooy Glory Smile. Gis nga, da ngay def ni pâte dentifrice la, trois fois par semaine nga koy utiliser, sa bëñ yi day weex tàll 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 tàll. Xool leen exemple yi mu leen di wan ci vidéo bi, ni ngeen mën comprendre. Instant yi nii technologie fii la toll. Contacter leen gaaw, stock très limité. Nga xeeñ lu neex, am sa bëñ yu weex, am xale bu neex.
Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Di leen wax ni que léegi vidéo yi lundi ak jeudi moom laay dugal vidéo ci ñaari chaînes yi. Chaque lundi wala chaque jeudi bi ngeen ñëwee da ngeen fekk ñaari chaînes yi dugal benn vidéo. Donc na ngeen bàyyi xel ci loolu noonu. Dafa amoon benn kër, kër goo xam ne benn xale bu jigéen bu ñuy wax Awa moo fa nekkoon. Xale bu jigéen bi moo ngi amoon 25 ans. Moom nag, moom ak yaayam ñoo nekkoon ci kër googu noonu. Awa nag dafa nekkoon xale bu jigéen bu am xaalis, ndax moom nee na ci benn entreprise ci lay liggéeyee. Awa nag amut lu mu dul defal yaayam, lu nekk la daan defal yaayam, ay cadeau, ay xaalis, yére yu bees, lépp la yaayam doon am. Yaayam nag nekk koo xam ne ci koñ ba ñëpp ko naw la woon, ndax képp ko aaye xew di nga ko ko yëgal, képp ko aaye anniversaire wala ngénte di nga ko yëgal. Ndax lan? Ndax doomam ji di Awa am na xaalis, mën na ko. Yaayam nag Awa lay tiitaroo, fépp fu mu dem naan sama doom ji jëndal na ma iPhone bii, sama doom ji xottal na ma yére bii, sama doom ji xottal na ma yére laa. Te moom xamut ba léegi Awa lu muy liggéey. Awa dane ko moom ci benn entreprise kot lay liggéey. Yaayam moom loolu la jàpp. Waaye benn jour nag dañoo amoon benn xewaare, maanaam yaay ji dafa organiser benn xewaare ngir sagal doomam ji, maanaam ngir remercier doomam ji. Ci noonu nag yaayam da dajale géwél yi, géwél waa koñ bi ñëpp mu dajale leen, ne leen nag suba dama bëgg ngeen ñëw ngeen taggal ma sama doom ji, ndax amut lu ma du defal, lu nekk la may defal, lu nekk la may defal. Ci noonu nag jour ba géwél yi daal di commencé ñëw. Bi ñëwee commencé tëgg tëgg di tàccu, di tagg xale bu jigéen bi, naan ko da ngaa baax, ndax sa yaay nee na lu nekk nga koy defal, ceeba manqué wul, diwlin manqué wul, télé manqué wul, wifi manqué wul, genre wax yooyu noonu. Ci noonu nag jour boobu noonu koñ ba dafa fees del, ndax géwél yi seen tëgg yi moo fooroon ba képp ko dégg tëgg yi rek di nga ñëw seetaan si. Kër ga nag fees del. Ci noonu nag xale bu jigéen bi nekk ca géew ba di fecci di pàkkarti moom ak yaayam, géwél yi di ko tagg en même temps. Waaye ci mbégte bi dañoo toog tuuti mu am ngandum maami tragédie, maanaam dañoo toog tuuti auto police bi daal di gaare foofu noonu. Waaw, auto police bi daal di gaare ci buntu kër gi. Ci noonu nag ñëpp tiit, ndax police moom bu gaare sa buntu kër rek jàppal ne y a quelque chose. Waa koñ ba nag ñëpp tiit naan policier lu ñu def fii, policier lu ñu def fii, lan moo xew, lan moo xew, lan moo xew. Ci noonu nag bi policier yi daal duggee daal di yàq xewaare bi, yàq ko ne gars yi nañ arrêté arrêté tëgg bi. Ci noonu géwél yi ci lañ arrêté tëgg bi, daal di tiit nag xulli seen bët yi. Léegi nag bi policier yi duggee nag daal di indiwaale seen i garde, indiwaale ay chaîne. Léegi policier bi ne moom day laajte ku ñu wax Dóor Dóoraat. Ci noonu yaay Awa ne moom de xamul kan mooy Dóor Dóoraat, ndax moom moo fi dëkk ak benn doom bu jigéen ku ñu wax Awa, te ñii nii ay géwél lañ. Ci noonu nag policier bi ne ko kan mooy Awa, wool ñu Awa. Yaayam daal di dugg ci néeg bi woo Awa ne ko kaay génn. Bi Awa ñëwee policier bi ne aha d'accord, kon yow Awa nga tudd. Léegi ci noonu Awa ne pat waxul dara. Yaayam ne waaw police lan moo xew, kii Awa la tudd, waaye yow nee nga Dóor Dóoraat ngay seet te kii nekkul Dóor Dóoraat. Ci noonu policier bi ne ko mère, sa doom ji moom mooy Dóor Dóoraat, kii nag dañ ko jàpp si ndax moom dafa rey benn tubaab. Yaayam ne ko lan, police lan ngay wax ni sama doom ji rey tubaab du dëgg, ay fen la, du dëgg, du dëgg, loolu du ma ci dal, du dëgg tey, du dëgg suba. Xale bu jigéen bi sama doom ji nga xam ne rey menentaan sax mënu ko. Policier yi da nga noo juum. Ci noonu nag policier bi comprendre na réaction yaay ji, ndax neexul aussi sa doom ñu ñëw ñu ne ko dafa rey nit. Waaye policier bi dafa nekkoon ko professionnel, Ci la wax garde yi ne ko jàpp leen Awa. Gars yi nag ci lañ monote Awa nag daal di koy sànni ci oto bi, wax yaay ji ne ko bu fekkente da ngaa bëgg ay explication nga xam kan mooy réellement sa doom, da ngay ñëw commissariat. Ci noonu nag yaay ji nag yenn loxo yi nag commencé yuux, wuy dimbalee ma, lii mënul nekk, déedéet kii mënul nekk, lii ay lii cat la, lii cat la. Géwél yi nag nekk fa nag naan la illa xale bii lu mu demee nii, lii xanaa cat la, non lii mënul nekk, lii nekkul dëgg, dóor dóoraati lan. Histoire ba daal dafay siiw. Léegi nag xale yeeg mag ñeeg ñëpp nag naan lu xew, lu xew, lu xew, jàpp nañ, jàpp nañ Awa, jàpp nañ Awa, jàpp nañ Awa. Yaayam nag mel ni ku dof, mel ni ku jëfur. Waa koñ ma ne ko lan ngay xaar, jooy yi ngay jooy ne amul benn sens, li ngay def kay mooy solo sa daal lii nga dem xool lan moo xew, ndax lii moom erreur kese la mën a nekk, ndax sa doom ji baax na, yaru na, am na diine, ñëpp la may jàmm, lii moom dañ koo tuumaal wala dañ koo taqal. Ci noonu nag yaayam nag ci noonu rek la jógee rek solu sax dàll, solu dàll sër ba na nga ko oddee woon baaxul. Mujj gi sax am na maire yoo xam ne da nga daan dab ngir fasal ko sërëm bi ndax nekkul fa woon. Maire bi di dox, di dox, di daw, di dox, di dox, wéy du dëgg, wéy du dëgg, di daw, di daw. Kon bi mu romb gay naan xanaa kii dafa dof, xanaa kii dafa dof. Yaayam di daw, di daw, di daw, di daw ba egg nag ca commissariat ba. Ba mu eggee ca commissariat ba nag mu commencé yuuxu, bàyyi leen sama doom, deful dara, da ngeen koo tuumaal, sama doom reyut nit, waaw sama doom da ngeen ko bàyyi, reyut nit tey, reyut nit suba, bàyyi leen sama doom, bàyyi leen sama doom laa wax, bàyyi leen ko. Di yuuxu nag mayut fa kenn jàmm. Ci noonu nag policier bi ba léegi moo ngi calme, mu ne ko maire ak sil. Ci noonu yaay daal di toog. Bi mu toogee policier bi ne ko dañoo bëgg nga def nànk, ñun defuñu benn erreur, sa doom ji moom mooy Dóor Dóoraat, dafa rey nit, dafa rey benn tubaab. Yaay ji ne loolu du ci dal, loolu nekkul dëgg, ndax doomam ji rey menentaan sax mënu ko. Lii ngeen def nii police da ngeen def erreur, sama doom tuddul Dóor Dóoraat, Awa la tudd, Awa Njaay la tudd, tuddul Dóor Dóoraat, di ngeen ko bàyyi nag ci nii, di ngeen ko bàyyi ci nee, waaw sama doom reyut nit tey, reyut nit suba. Ci noonu policier bi ne ko waa léegi sa doom moo rey wala reyut, loolu dina leer. Mercredi bii di ñëw incha allah lañ koy jugé, su boobaa moom dina taxaw dina wax, bu fekkente ne moom moo ko rey di nga xam, bu fekkente ne rey ko di nga xam, waaye actuellement mënaguñ ci dara tant que mercredi bii di ñëw jotul. Léegi nag 2 jours moo ci des, d'ici 2 jours dina leer nañ, dinañ xam ndax moom mooy Dóor Dóoraat wala moom mooy Awa Diallo. Ci noonu nag yaayam ci la ñibbi kër ga. Bi mu ñibbee nag nekk fa di jooy, waaye dëkkandoor yi ñëpp ñëwoon nag naan ko la moo xew, la nga fa jëlee. Mu wax leen que ni gars yi nee nañ mercredi lañ koy jugé, mercredi la ñuy leeral affaire yi. Gars yi nag demal ci sëriñ nangam, maire bi nag lépp lu mu amoon yóbbu na ko ci ay sëriñ, gars yi di ko jox ay gàllaaj, di ko jox ay téere, di ko jox ay nomba, génne sarax, lu ne def na ko nag ngir rek gars yi bàyyi doomam ji nii. Waaye Awa actuellement moo ngi prison, mais nag tëjaguñu ko. Jouru jugement bi yaayam xëy nag fajar teel daal di fay dem, ànd nag ak quelques xaritam. Bi ñu eggee ñëpp daal di toog. Ci noonu gars daal di génne Awa, daal di koy solo yëre kaso bi, yëre prison bi. Yaayam nag yaay commencé jooy, wuy Awa sama doom lan nga def, ay waay kii reyul nit, kii reyul nit, bàyyi leen sama doom, waaye ay waay bàyyi leen sama doom. Xaritam di ko defal naan ko dalal rek, dalal, Yàlla baax na, sëriñ bi lu ñu la wax dalal rek. Ci noonu bi Awa taxawee, juge bi daal di ñëw. Bi mu ñëwee nag daal di lire ay quelques affaires am, daal di interroger Awa, ne ko Awa Ndiaye, da ngaa rey nit te da ngaa rey benn tubaab bu ñuy wax Alex. Photo yii nekk ci écran bi yow la wala du yow? Gars yi nag daal di jël photo Dóor Dóoraat taf ko nag ci ngandu maami écran boo xam ne ñëppay gis. Yaayam ne waaye kii sama doom la. Yaayam daal di yéemu nag jeexle, ndax cette fois-ci gis na ni que ni Awa Ndiaye mii moom moo sol yëre Dóor Dóoraat. Ci noonu Awa ba léegi tontul. Juge bi ne ko ñun dañoo def ay analyse, def nañ ay test ba xam ne que yow yaay Dóor Dóoraat. Dañoo bëggoon nag nga expliquer ñu naka la demee, ndax boo accepté explication yi peut-être sa prison mën nañ ko wàññi, waaye boo fi nekkee dëgër dëgër bopp dinañ ko yokk. C'est la première fois nag Awa nag commencé wax. Lii la Awa wax: madame la juge, wax nga dëgg, man mii may Dóor Dóoraat, man mii may Awa Ndiaye, Awa Njaay tur la boo xam ne sama yaay ak sama papa moom lañ ma jox. Sunu waa kër moom lañ ma xamee, sunu waa koñ moom lañ ma xamee. Awa Njaay nekk koo xam ne amul benn problème, ñëpp laa may jàmm, awma kenn ak histoire. Waaye dóor dóoraat ñoom la waa mbedd mi xam, ñoom la waa guddi xam, ñoom la Alex xam. Madame la juge, dama nekkoon ak sama yaay boobu temps yooyu maa ngi jàng, ma doon def nag terminal, def naa deux fois bac amuma, waaye bañ a bàyyi jàng loolu moo taxoon ma doon jàngee privé, ndax bëggoon naa màgg teral sama yaay. Man nag amoon naa benn xarit boo xam ne ñoo ngi ko doon wax Ndey Roqi, waaye Ndey Roqi man ak moom ñoo fowandooro lépp, ñoo ko defandooro, waaye chance yi bokkuñu, ndax moom Yàlla da ko jàppale mu am bac. Bi mu amee bac daal di am benn liggéey, liggéey boo xam ne lu nekk la ci daan defal yaayam, yaayam manqué wul dara. Man nag Yàlla dogal ne bac bi jàllul woon, waaye maa ngi woon privé doon jàngaat. Temps yooyu nag ma nekk ak sama yaay, au moon jàmm, au moon salaam, ndax sama yaay à chaque instant day nekk di ma comparer ak sama xarit boobu nga xam ne déjà dafa am xaalis, naan ma sama xarit bi lu nekk lay defal yaayam, moom de kañ lay am doom ju mel noonu. Sama yaay à chaque instant day nekk jàmbat, naan moom dund bi muy dund di dee sax moo gën, ndax nee na du yëre yu baax, du kër gu baax, nekkul dàll yu baax, nekkul chaîne bu baax. Sama yaay à chaque instant day bëgg man ma di ko may xaalis bu bari, day bëgg man may dem di liggéey di andi xaalis bu bari di ko ko jox, waaye fan laa ko jëlee, ndax boobu maa ngi jàng. Sama yaay bu ñuy añ moo ngi nekk di ma jël di ma comparer ak ñoo xam ne ñoo ma ëpp chance, ñoo xam ne ñoo ngi ci beneen niveau, naan doomu diw jëndal na yaayam iPhone, doomu diw jëndal na yaayam yëre bii, doomu diw boo gisee xar bu mu jëndal yaayam. Bu ko defee man damay toog, damay tayal, sama àdduna day tukki, ndax man tamit bëgg naa teral sama yaay comme ñeneen ñi lu ñu teralee sama seen yaay. Waaye ba léegi maa ngi jàng, amaguma chance boobu, Yàlla ubbeegul samay bunt. Madame la juge, sama yaay di continuer ci loolu, mu dem ba ci kanam lekkatuma naatuma, jàmbate mi di yokk yokk di yokk, à chaque instant day nekk jàmbat, naan suba fu ma jël dépense, natt bii, wax ji yëpp mënuma ko wax sax fii nii. Benn jour nag dama demoon plage, bi ma nekkee plage daal di absenté toog di jooy. Mu amoon nag benn xale bu jigéen bu fa ñëw. Bi mu ñëwee ne ma: soxna si, bi ma ñaari yoon maa lay gis yaa ngi ñëw ci place bii, waaye da ngay absenté, da ngay jooy, lan moo nekk sa xol, lan mooy sa problème? Ci noonu ci laa ko expliquer, ma ne ko man dama dëkk ak sama yaay, waaye moom à chaque instant day nekk di ma comparer ak ñeneen ñi, naan ñi am nañ xaalis, ñii jëndal nañ seen yaay lii, ñii jëndal nañ seen yaay ay lal, ñii jëndal nañ seen yaay ay chaîne or. Bu ko defee man damay wàcce sama bopp, damay rus, ndax man café saaf sax mënuma koo jëndal sama yaay. Ci noonu xale bu jigéen bi ne ma: yow li la dal nii man moo ma daloon bi ma nekk xale, waaye dama ko ñafe ba génn ci. Ci noonu bi ma ko waxee ma ne ko waaye yow lan nga def, lan nga def ba génn ci, ndax man damay jàng waaye ba léegi amaguma bac pour man déposer liggéey. Xale bu jigéen bi ne ma: gis nga liggéey, da ngay liggéey ba dee doo am dara, kaay ma boole la ci sama milieu bii, ndax ma li may def ci laay teral sama yaay, teral ci waa koñ bi, te kat du ma xamal dara. Ci noonu nag ci la ma joxoon numéro am, ne ma guddi ñëwal sama kër, jox ma numéro am, jox ma adresse am. Ci guddi googu laa solleeku yoot nànk dem nag ci kër xale bu jigéen boobu. Bi ma eggee fekk naa mu nekk ci kër gu rafet, kër goo xam ne manqué wu dara. Ci.
Ci lañ toog nag di waxtaan. Mu ne ma: gis nga, man yor naa alal ak lu ci biir, te lépp nag ay tubaab ñoo ma koy jox. Gis nga, am na tubaab yoo xam ne France la ñu jógee, bu ñu ñëwee Sénégal dañuy andi xaalis bu weex tal, waaye dañuy bëgg ku ñuy foowee, benn sénégalais boo xam ne dañ lay foowee semaine wala weer, te bu ñuy dem dañ lay xëpp xaalis bu weex tal. Ci noonu nag xale bu jigéen bi daal di génnee ay valise su xaalis, ay valise yoo xam ne benn bi 1 million la defoon, benn bi 2 millions, benn bi 5 millions. Ne ma li yëpp laalagu ci dara, te ay tubaab ñoo ko koy jox. Waaye man bi ma gisee xaalis bi dama paniqué, ndax bi ma xalaatee sama yaay jàmbat ji ak wax ji ak lu may xeeloo, ma xam ne que lii nii amatuma choix. Ci laa accepté. Ma ne ko: waa léegi nu may def? Mu ne ma: yow sax da nga am sens, ndax am naa benn tubaab boo xam ne moom fi waaj a ñëw, te nee na daa soxla xale, boo bëggee mën naa la boole ak moom. Ci noonu nag ci la ma jox nag numéro tubaab boobu noonu, man ak moom ñuy déggante. Waaye tubaab bi déjà avant ma doon ñëw envoyé na ma xaalis bu bari, ndax envoyé woon na ma 500 000 pour ma préparer. Ci noonu nag ci laa xëy suba teel wax sama yaay que ni daa am benn entreprise bu ma recruter, wan ko ay documents yoo xam ne ay faux documents la. Sama yaay ci la kontaan. Ci laa yëkkati woon nag 250 000 teg ko ci loxoom, ne ko lii entreprise moo ma ko jox comme avance. Temps yooyu nag sama yaay xolam dafa sedd, amut lu ma dul defal, day waxtaan ak man, di may ma jàmm, ceeb yi day neex, waxtaan bi day neex, ataay bi day neex, mbégte bi mënuma koo natt. Waaye man tamit maa ngi bëgg di gis sama yaay di kontaan. Bi tubaab bi ñëwee Sénégal, mu logé woon nag Saly, Saly la logé woon. Après nag ci la ma wax ne ma mën naa faa ñëw. Ci laa tàggu sama yaay na ko dañu am séminaire, ndax entreprise bi daa fu ñu war a yóbbu pour former ma pendant une semaine. Sama yaay daal d'accord, ndax yaakaar na loolu sama affaire de liggéey la. Waaye nag ci laa dem ci tubaab boobu noonu. C'est la première fois, madame la juge, ma téye 5 millions sama loxo, ndax tubaab bi déjà nekkutoon nit ku mag, xale bu ndaw la woon. Waaye bu une semaine yi jeexee, 5 millions la ma jox. Ci laa commencé nag di teral sama yaay, di ko defal loolu ak loolu, mu di ma tagg, di ma gërëm. Alex nag man maa ko rey, ndax liggéey bi def naa ci 2 ans, 2 atu Yàlla maa ngi koy def, te sama yaay mosu koo xam. Waaye alal gu ma ko doon jox yëpp xaalisu caga la, nekkul xaalis bu baax. Alex dafa nekkoon sama xarit, ndax moom depuis bi mu nekk France lañ doon déggante. Bi mu ñëwee Sénégal nag daf ma woo këram. Bi ma woowee ne ma moom de dafa bëgg nekk ak man 2 mois, 2 mois la bëgg nekk ak man. Waaye ci biir 2 mois yi boo moytuwul 10 millions la may jox, ndax Alex benn entrepreneur la France, am na xaalis lool. Waaye Alex dama tegaloon benn condition, ndax moom nee na ma ci 2 mois yi may nekk ak moom, moom daf may dóor, waaye xajam bi nga xam ne da koo bëgg lool, xaj bi aussi day dóor. Maa ngi jégalu ci kàddu gi nag, waaye li ma bëgg wax mooy Alex daf ma bëgg di ma dóor, xaj bi aussi di ma dóor, waaye loolu man nangu ma ko woon. Mais nag xaalis bëri woon na lool, te moom neewoon na ma sax damay tabaxal kër, damay tabaxal kër, defaral ma ko ba mu rafet avant muy ñibbi. Ci noonu nag premier jour bi accepté woon naa ko, ndax tëdd naa ak moom, tëdd ak xajam bi. Waaye vraiment nekk defoon naa, def naa loo xam ne bañoon naa ko, ndax mën naa supporter lu nekk ba mu des nag tëdd ak xaj. Ndax benn yoon laa ko def, waaye sama yaram bi changé, bëggatuma dara, sama xol naqari, sama xol jeex, ndax def naa loo xam ne yaakaaroon naa ne dinaa dund sama àdduna ba dee te duma ko mës a def. Sëy ak xaj mënutuma ko imaginer sama bopp bi. Deuxième jour bi Alex aussi ne day tëdd, xaj bi aussi day tëdd. Ci laa demoon nag sama benn groupe boo xam ne ñoo doon ànd, groupe boo xam ne ñoom dóor dóoraat lañ xam, waaye xamuñu Awa Ndiaye. Ba ma eggee expliqué leen cas bi, léegi nag waa groupe ba ne ma yow de genre cas yi ñun amoon nañ ko, waaye tubaab bi dañ leen mujjoon a rey te mujjul woon fenn. Ci noonu nag gars yi expliqué ma naka lañ def. Ñu ne ma lii da nga koy lok ko sa gémmiñ jour booy flirter ak Alex, dina ko manque te dina dee. Ci li ma gars yi nag joxoon ay masque, ne ma na nga fexe ba sa yaram bi dara bu mu feeñ, masque lépp. Ci noonu nag ci laa sol masque bi, masque sama kanam, masque samay loxo, lok nag poison bi. Bi may flirter nag ak Alex, Alex commencé manque poison bi. Gis naa ni que poison bi dugg na ci biir xol bi, ci la commencé fat, mënatut nokki. Alex nag ci la nekk di woote ndimbal naan de l'aide, de l'aide, de l'aide, waaye boobu faale ma ko. Ci laa gaaw récupérer 10 millions yi, daal di daw génn salle bi, ànd ak sama groupe boobu nag daw. Madame la juge, man mii tey man maay Dóor Dóoraat, man mii tey maay Awa Ndiaye. Sama yaay nag maa ngi ko jégalu bu baax. Lii ma def nii nekkut dama bon, nekkut nii la ma yaree, waaye dama ko def ndax bëgg teral sama yaay, ndax mënu moon toog di imaginer sama yaay xëy di pauvreté, di jàmbat, di ma comparer ak ñeneen, te man mënuma ko defal dara. Lii rek moo ma dugal ci business bi, madame la juge. Waaye tey man maay Dóor Dóoraat, man maay Awa Ndiaye. Ci noonu nag yaayam nekk fa di yuux, mënu nekk ay Awa tas nga sama yaakaar, Awa yaru ma la ci woon nii, Awa, Awa yow 2 at nga may jox xaalis bi, ay waaye fu may waxee lii. Nekk fa di yuuxu, waaye xaritam di ko defal ne ko da ngay gëm Yàlla, ay waaye gëmal Yàlla, gëmal Yàlla. Ci noonu madame la juge bi ne ko li nga wax dëgg la, ndax yow bi nga tëdd ak Alex, Alex da doon def transmission de données, lépp loo doon wax ak moom ak lépp loo ko doon def ak moom moo ko doon enregistré di ko envoyé. Ndax tubaab yi yéen di ngeen yaakaar ne mën ngeen nax tubaab yi, waaye tubaab yi ñoo leen gën a muus. Ci leen jël nag daal di Awa nag daal di koy tëj prison ferme. Yaayam nekk ci foofu di yuuxu di yuuxu ba bëgg a dee. Gars yi nag waaye da ngay muñ, ay da ngay gëm Yàlla, gëmal Yàlla, gëmal Yàlla. Mu ne déedéet, man maa yàq sama doom, ay man maa yàq sama doom, ay lii fi moo koy waxee. Wuy Awa ndeysaan di jooy di jooy ba bëgg a dee, ndax nee na moom moo ma yàq doomam, ndax nee na moom moo poussé doomam mu commettre une telle chose. Sama gars yi, histoire bi fii la yem, moo nekkoon histoire Dóor Dóoraat. Di wax ne que lii nii day am ci kër yi. Suñu yaay yi nañu bàyyi di comparer suñu doom yi, ñi tekki ak ñu tekkiwul, ndax lii en général ci góor lay gën di am. Da ngay gis koo xam ne mag day ñàkk, rakk day am, waaye mag ji gis nga duñ ko sax lijjanti. Defar naa ci benn histoire, mais parfois jigéen ñi dafay am, ndax jigéen ñu bëri actuellement ñoo ngi nekk beneen nit, waaye bu leen juger parce que xamoo lan moo nekk derrière, lan moo nekk seen histoire. Tey nag histoire Dóor Dóoraat la ñu indi woon. Incha Allah ba lundi prochain à 19h wala 20h wala 21h sur Amazing Prod. Jaajëf sama gars yi.